Zik FM, la rajo leader. Njëkk leen wax ne ñaari gone yi ñuy toppee faat bakkanub Anta Ndiaye ca Bargny Kipp, ñoom ñaar ñëpp yeggee nañ leen parquet bi bu Rufisque naka démb. Ñu toppee leen faat bakkan wala jéem faat bakkan. Anta Ndiaye nag, ñu fàttali ne tollu ci 8 at, bu ñu sukkandikoo ci éléments yi nga xam ne ñoo njëkk a fëse ci enquête bi nga xam ne police ubbi na ko ci ne dafa bett ñaari gone yi, benn gone gu góor ak ku jigéen, ñuy def naka su dul noonu ci ab bâtiment boo xam ne ñu ngi koy tabax yeggagul. Yëf yi amee woon ca altine bi ñu génn, ba tax na nag ñu mujjee ko fàtt. Ca war xoox ci département bu Linguère, ñu ngi leen ko doon wax sànq ji bopp xibaar yi, gendarmerie ubbi na enquête ngir leerlu ci yan anam la benn bébé bu 10 at 10 weer kon ak ñaar ñàkkee bakkanam. Ne ñu ngi ko gis nag mu ñàkk bakkanam lap daal ci ab regaru robinet. Yëf yi amee woon nag démb ci booru timis. Xam naa raam gamu raam ba yegg foofee, tànk yooye la yaayam topp ba mujjee ko gis, boo fekk nag liy am am na ba noppi ca Linguère. Mass Ndiaye.
Askan wa nekk ci diwaanu Warxoox, ab commune bu tolloog 14 kilomètre ak Linguère, ñu ngi ci tiis ak njàqare. Ab tout tànk bu am 12 weer dong moo ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, gannaaw ba 7 waxtu jotee laata ñuy dog, ba mu yurndoo ab regard mu am ndox ba fees dell la surux sa béréb boobule. Jamono jooju ay waajuram, gannaaw ba leen am mbooye songe di 44 degré, nekkoon sa suuf terrasse ba ngir serlu. Ñu toog ab diir gisuñu ko, la yaay ja fëx di ndey ba topp ab tànkam ba fekk mu surux ci regard bi. Ay mbokkam wallu ko, ñu jël tout tànk boobule yóbbu ko sa l'hôpital Magatte Lô bu Linguère, waaye fekk na suñu borom def la ko soob. Ci ndigalu procureur bu nekk ci diwaanu Louga, ab néewam ñu jox ko ay mbokkam ngir ñu rob ko sa sëg yu nekk sa Warxoox. Ba 22 heures jotee, gendarmerie bu Linguère ngir indi ak leeral ubbi ab l'enquête ngir saytu lan moo waral déegu yéeme googu. Mass Ndiaye, Zik FM, Warxoox.
Mass Ndiaye. Thierno Diagne di maire bu Sindia nekk ci département bu Mbour, moom génn na ci kaso bi. Juge d'instruction bi yor dossier may na ko bàyyi nu nëgëndiku ginnaaw bi ko ay avocat am sàkko. Premier magistrat bu commune bu Sindia, ñu fàttali ne mi ngi woon ci mandat de dépôt weeru mars ba léegi ca maison d'arrêt de correction bu Mbour. Lañ koy toppee nag njuuj njaaj ci wàllu suuf, loo xam ne mët na 10 milliards ak 7 ci ay koppar. Kon Thierno Diagne war a mën a féete korité ak njabootam. Lu jëm ci korité bi nga xam ne mooy jeexal weeru Ramadan bi, Coordination des musulmans du Sénégal ne tey ji ci samedi bi lay séentu weer wi. Commission nationale bu bi observé tam croissant lunaire bi, ñoom tam ne ci bés bi la ñuy nekk ci biir rajo télévision bu Sénégal ngir tam séentu weer wi. Ca Saint-Louis, korité bi ñu ngi koy waaj, waaye booba ay liggéeykat góor ak jigéen ak ñeneen ñoo xam ne ay mag la ñu amaana soxla seeni pension, mënuñu jot ci seeni xaalis. Ña ca ëpp nag kon di ay liggéeykat yuy daw ci seen ginnaaw salaire bi ñuy toll nag ci waajtaayu taba korité bi la ñu dem ca poste ba ca centre financier régional ngir mën fa jot seeni xaalis, waaye dañoo mujjee ñibbi seeni kër, waaye ak mer la ñu ñibbee ndax ne béréb ba benn koppar nekku ca. Tax na nag ba dénk nañu seeni kàddu suy nattango ba ca Ndar, Babacar Niang.
Lii tey ku ko gis sa yaram dafay daw. Ay travailleurs yi nga xam ni tey dañu liggéey ba weer dee, ba weer dee, ba ci veillu Korité encore ñu leen di wax xaalis amul, di fay par compte-gouttes. Te ba léegi waxuñu leen li nga xam ni moom moo leer, waxuñu leen lu am.
Fii am na ñoo xamante ni fii lañu xëddee. Ñun depuis 8 heures, depuis 7 heures ñoo ngi fii ba léegi, ñoo ngi toog di xaar. Xaalis amagul, xaalis amagul, dafa metti.
Je crois que liñ fi nekk di fi yàgg, fanaan fi, yendu fi, dañ leen war a wax li am. Je crois que aussi waxuñu leen li am. Salaire nag dafa sacré.
Tey di àjjuma nga war a jot sa xaalis, liggéey ba weer bi de jotoo sa xaalis, loolu rek moo ñu fi indi. Poste fii dañ fi nekk depuis bu yàgg ba léegi ñoo ngi poste, mais ça fait maintenant plus de 6 xaw ma 7 mois ngi nii pour nga jot sa xaalis, lu nekk ngay daj.
Je crois que ku ne gis na ni tey Sénégal salaire doyul. Bu yéexee rek, bu yéexee gën a indi musiba, parce que salaire u léegi da nga siy teg sa loxo rek, waaye réglé wul say problème. Je crois que il est temps que problème poste ñu réglé ko.
Ñuy wàññeeku ba Louga nag, fekk fa waa quartier Montagne Extension. Foofe lu war a toll ci 150 njaboot ñoom ñoo dajaloo, wala bokk ay boroomi njaboot ñoom ñoo dajaloo ngir ñaawlu anam ya nga xam ne moom la seen quartier ba nekkee. Nee nañu lotissement ba foofee baaxul, daanaka sax amul, te ay lakk-lakk yàpp na lool seeni ay kër, ba pare ndox ak courant daanaka amu fa, manqué na fa lool. Tax na nag ba borom kër yooye dajaloo di ñaawlu tam fexe kilifa yi wàllu leen ca Louga. Galaay Sila.
150 borom kër yi dëkk ci quartier Montagne Extension bii nelawatuñu ba yandoor ndax ay lakk yu dul jeex. Lamine Dieng.
Bii mooy quatrième lakk ko xam ne vraiment ñëpp danoo jeexal do seen bagage yëpp a jeex. La fois passée lakk guddi guddi la woon. Mais depuis loolu tamit ñun gisuñu waa mairie, di dégguñu waa mairie. Kon donc ñun aussi dañuy lancer appel à notre maire.
Seen kër yi nag la ñu mënagul tabax ndax ay fàkk dëkk lañu. Ñu ne 8 at a ngi nii ba ñu fayee seen frais de bornage ak léegi. Ndiak Fall.
Ñii li ñuy fortaatu as néew di ci dundee, nga laaj leen 30 000 francs 8 ans, def ko sa kees wala nga def ko feneen, xamuñ fu mu dugg, ñuy toog di xool. Te nag dafa am sew-sew bu ci am, muy secteur montagne bi dañ koy dagg ay parcelles, recensé ñii pare wala leen faa yóbbu, di jël ñu dëkk Touba Seras, Médina Seras, Kër Sëñ Louga, indi leen fii ba pare bàyyi ñii fii. Pour quelle raison? Plus de 20 ans am na loo xam ne rafetul. Li laay war a sóoli, ñun amuñu kenn ku ñuy demande, mais nag Moustapha Diop moo yor dëkk bi. Ci li mu wax, jox leen ma dëkk bi ma dimbali leen la waxoon, jox nañ ko dëkk ba léegi nag.
Jigéen ñi ñoom courant la ñuy jooy ak root mu dul jeex. Ndey Saar.
Fii amul ndox, koñ bi amul ndox. Dañuy jënd saret yi, dañuy jënd bidon 10 dërëm la ñuy jënd. Amuñu ndox. Robinet bi balaa xeeli ay 4 heures du matin lay xeeli, du xeeli. Courant amuñu ko. Dañ sukkandiku woon ci Moustapha Diop, mu ne woon suma faloo man danaa leen dimbali. Ñun nag ñun gisaguñ dara.
Ci coono yii yépp nag, biñ ci jokkoo waa mairie bu Louga, xamle nañu ni dinañu ci indi ay tontu. Galay Sylla, Louga, Zik FM.
Galay Silla ca Ziguinchor. Wàllu njàng meek njàng mi ci université Assane Seck bu Ziguinchor, bu moytuwul dina am jafe-jafe. Bànkaasu section syndicat autonome bu enseignement supérieur di SAES nee na université bi jafe-jafe koppar la am, te bu ñu sukkandikoo ci ñoom ne Assane Seck soxla na lu tolloog milliard ak genn wàll gën kaa néew ngir mën a fexe atum njàng mi ñu tàmbali ñu mën ko jeexal te benn jafe-jafe du am. Waa SAES tam di sàkku ñu fay ba mu mat sëkk mboolem koppar yi nga xam ne moom la ñu amal vacataires yay jàngale foofe, ndax la ëpp ca njàngale ma ñoom ñoo koy def. Ñu teewlu ci Boubacar Diouf, moo yor wàllu communication bu bànkaasu SAES ba nekk ca Ziguinchor. Abdourahmane Diallo moo taataan ay kàddoom.
Vacataires yi nga xam ne ñoo fiy liggéey, soo jëlee 100 ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ, ñoom ñoo ngi nekk 60%. Nga xam ne ñoom seen bopp ñaari semestre a ngi nii pour 2020 2021, nga xam ne sax jeexagul ndax des na, fayuñu leen. Loolu yëpp nag soo gisee dañ ne te ñoom xam nañ ko. Li doy pour année bii nga xam ne tàmbali nañ ko te jeexagul, muy 2020 2021, ak bii di ñëw pour ñu tàmbali ko ba jeexal ko, pour mu loolu mun a yemb, faw ñu am 1 528 141 267 francs CFA. Te loolu nag, ñàkk koppar googu ak ñàkk payoor googu tax na ba ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale doon ay vacataires, ñoom nag tàmbali nañ xeex bi. Loolu aussi bokk na ci conséquences yi.
Zik FM, la rajo leader. Ginnaaw bi 8 heures jotee ba tegal 38 simili, ñuy jublu nag élection législative yi ñuy séentu amal 31 fan ci weeru juillet wi ñuy dëgmal. Ay coalition di juddoo fu ne, rawatina ci biir opposition bi. Wooy ku ci nekk ku ne ak sa lang, ku ci nekk ku ne tam ak fa nga fàkke, ndax gars yi dañuy calculer ci wàllu politique wala ku ci nekk ku ne daa bëgg gën a fës moromam. Li ci leer ba leer mooy ku ci nekk ku ne daal yaa ngi wone sa bopp, bëgg ñu dégg la, bëgg tam ñu gis la. Fatoumata Diop.
Jeu bu rëy la ñu nemmeeku ci yenn alliance yi ñu koy wëyal ci biir législative yu weeru sulet 31. Mu mel ni coalition yi ñu ngay saxee fu nekk jamono ji ñuy àddu, ndax lu ñu mel ab communication la. Lu wér te wóor moom moo di rek ku ci nekk yaa ngay jouer fi mu toll nii. Mu mel ni ay jeu de calcul lañ ci nemmeeku. 5 fan presque moo des ci dépôt wu liste yi. Mu mel ni ñu nga ci biir ambiance préélectorale bu mucc ayib ci diggante acteurs politiques yi ak yenn ci coalition yi. Ñu gis ne sax coalition yu baree bari juddu na. Ñenn ci coalition yooyu du sax seen poids mooy attirer attention bi, waaye nag discours yi nga xamante ne moom la ñuy faral tenir te mu rek beddeeku ci Yewwi Askan Wi, wala sax pic yi ñuy nemmeeku ngir créer ñetteelu voie comme bu Amsatou Sow Sidibé ak ñamu àndal. Tey jii Wàllu Sénégal di rek tàllal loxo Cheikh Abdou Bara Dolly ak mouvement bi nga xamante ne collecté nañ ba noppi seeni parrain. Pape Diop bu Bokk Gis-Gis dem di allié ak buntu bi ngir députation yi. Ñu gis pouvoir bi fu mu toll nii mu ngi chercher buntu ngir rek daal di suqi laaf yenn coalition yi, daal di nangu lañu moom. Bokk na ci Yewwi Askan Wi, Wàllu Sénégal wala sax Gëm Sa Bopp. Tey jii sax coalition boobee bu Gëm Sa Bopp déggaguñu ko mu prononcé wu ci législative yi, ndax moom mooy dem wala day am ñamuy langool. Lu wér te wóor moom moo di door nañu bu yàgg seen ay série sensibilisation, ginnaaw nag ba ñu nemmeeku sott yu bari yoo xamante ne seen njiit la di Bougane Gueye Dany mu ngi koy amal. Waaye nag ñu xam ne rek fi mu toll nii guerre positionnement bi tàmbali na ci yenn coalition yi.
Fatoumata Diop ci wàllu wérgum yaram, ministre de la santé dégg nañ ko muy fëgg dënn ndax ne 10 at yi ñu ne ñu toll système de santé bi moom def nañ ci seen kéemtalaay kattan, rawatina nag ci ay investissement yu am solo. Waaye li leer ba leer mooy wàllu wérgum yaram desandi na ñu mën koo jàppandal ndax ne wopp na lool. Li koy firndeel nag moom moo di jafe-jafe yu bëri yoo xam ne tax na ba xëy na ñenn ñi sax buñ demee l'hôpital mujjee ñàkk seen bakkan. Li ci gën a fës di mbirum Astu Soxna ca Louga, waaye ca Ndakaaru ak ca Fatick am na yenn cas yoo xam ne signalé nañ ko foofee. Looloo tax nag ñu war a taxawaat ci organiser waat liggéey bi ci biir l'hôpital yi, bañ di waa kër docteur ñu di leen di bàyyeek merub askan wi. Alassane Balde.
Ci janook taskatu xibaar yi ni ki démb nag, jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram nag moom di bàkku ci jéego yi nga xamante ni système de santé bi def na ko ci at yi. Naam sax mën nañ ko nangul lu jëm nag ci wàllu réalisation, waaye tabax ay hôpitaux yu yees ak ay jumtukaay ci 10 at yu ñu génn, waaye loolee taxul nag jafe-jafe yi gën di tar ci biir l'hôpital yi. La koy firndeel ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono ji jëm nag ci biir l'hôpital yi ci doxalin ba lu weesu coowal Astu Soxna mi ñàkk bakkanam ca Louga, ca diwaanu Fatick beneen coow daat fee juddu gannaaw faatu Moustapha Cissé. Ba léegi nag xamaguñu ana nan la yëf yi daal di tëree. Ci fan yi ñu génn, xale bu jigéen bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ca l'hôpital Fann gannaaw crise d'asthme. Système de santé bu dëgër nag dafay ànd ak personnel bu dévoué, engagé, waaye bu ànd ak responsabilité. Loolee nag gisuñu ko ci lu bëri ci ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci waa kër docteur, ne bàyyandiku bi dafa doon lu fës lool ci li nga xamante ni mooy seen bërëbu liggéeykaay yooyu le di jur ay jafe-jafe, dem sax ba ay doomu aadama di si daal di ñàkk seen bakkan. Jot na ñu xoolaat doxalinu liggéey bi ci yooyu le l'hôpital, li ko dalee ci professeur yi ba ca personnel ba ca gën a tuuti. Lu ko mooy seen jàmmarloo askan bi day gën di takkarnaase. Noonu loolee sax tàmbali na ci ay bërëb yu fasantiku te wuute ci mim réew.
Xibaaru bitim réew.
Ca bitim réew, benn tribunal bu Finlande yeewi na naka démb kenn ku ñu jàppoon ne ab rebelle la woon ca Sierra Leone, turam Gibril Massaquoi. 52 at la am. Ñu du ko doon toppee crime de guerre ci guerre civile bi mujjee am ca Libéria, ci ab procès boo xam ne dañ ko sax mujjee toxal foofu ca Libéria. Cour bi nag daanaka jafa jàpp ne li accusation bi ni maanaam ñi indi tuuma yi jotuñu joxe ay firnde yu leer yuy tax ba ñu ne Gibril Massaquoi moomee ñu dippe woon Ange Gabriel moom bokk na ca ñu moo def liñ koy toppee, maanaam ay viol, faat bakkan ak tam recruter ay gone ngir ñu nekk ay soldats. Ci jugement tam tribunal bi xamle na ne défense bi moom tam wone na ne leerul ne waa jiñ doon topp mu nga woon ca Libéria ca jamono ji nga xam ne mbir maa ngay am mbir miñ koy toppee. Ñu jàpp rek ne Gibril Massaquoi kenn la woon ci njiitu Front révolutionnaire uni, di ab groupe rebelle boo xam ne moo fa nekkoon te général Foday Sanko jiite woon ko, jege woon lool président bu Libéria ba woon di Charles Taylor. Déjub président ba woon ca Kenya di Mwai Kibaki démb lañ ko doon amal ca pays réew ma di Nairobi. Mwai Kibaki nag ayu bés be la ñàkk bakkanam ginnaaw 50 at yoo xam ne 90 at yoo xam ne sunu borom may na ko ko. Moo yoroon nag Libéria, moo yoroon Kenya diggante 2002 ak 2013. Lu tolloog 10 njiitu réew ak yu gouvernement teewe woon nañu dëj bi. Ñu gën cee ràññee président bu Afrique du Sud Cyril Ramaphosa ak bu Sud Soudan di Salva Kiir. Ñu fàttali rek ne ci ayam moom Mwai Kibaki la ñu signé woon ci atum 2005 ca Nairobi accord de paix bi tax ba ubbi yoonu indépendance su Sud Soudan. Njiitu réew bu Kenya nag Uhuru Kenyatta sargal na ko lool, nee na moom bokk na ci ñi tabax état moderne bu Kenya. Moom Mwai Kibaki. Mwai Kibaki nag tey ji ci ngoon lañ koy fas yéene jébbal borom ca goxam gi di Nyeri nga xam ne foofu la mujjee woon sax dem ginnaaw ba mu jóge ca nguur ga. Lu war a tolloog 10 nit ne ñoo ñàkk seen bakkan ci ab explosion bu am naka démb ci ab mosquée chiite ba nekk ca Kaboul ca Afghanistan ginnaaw julli ajuma ji. Yëf yi nag am 2 waxtu ginnaaw julli bi. Booba nit ñi ñoom ñu ngi nekkoon ci ay ñaan ak yeneen yu ni mel. Buñ sukkandikoo ci kenn ci ministère afghan bu intérieur, ci explosion boobee tam am na 15 yeneen gën kaa néew yu ci amee ay gaañu gaañu. Mbokk auditeurs yi, lii moo nekkoon liñ leen indiloon ci xibaar nag tey ji ci suba si, muy xibaar yoo xam ne Simon Faye moo leen ko doon faram-fàcceel, fegoo ceeg Chimère Diop ci wàllu xarala bi. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Yeneen xibaar ci Zik FM, la rajo leader, midi ak 13h lay doon ci kàllaam nasaraan ak ci kàllaam wolof. Ñu bàyyi leen nag programme première radio urbaine du Sénégal, la rajo leader Zik FM. Ñu yendu jàmm.